Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Am na benn vidéo boo xam ne ni benn anniversaire, kenn ci ñoom nee na dañu def anniversaire fan yi jàll. Anniversaire taxaw di mayante ay xaalis na bu ko neexee, waaye taxaw naan da ngay fóonante ka akolaatante. Loolu firnde laa ci joxe, mi ngi nii. Lii damaa bëgg ngeen seetaan. Yaa ngi gis, xam nga lii sëriñ bi ci gone yoo xam ne nee nañ Tuubaa lañ dëkk, di désacraliser nag li ñu gën a fonk ñun murid yi, muy suñu sëriñ bi. Am na ci koo xam ne foo ko fekk, xam nga TikTok la muy def, kaalawu sol bi yéreem bu weex ne Sëriñ Muntaxa lay roy. Anniversaire bii ma leen di wax, nga xam ne góor ñi jigéen ñi dañ cee dajaloo, séparé wuñ niñ ko baaxee xam Tuuba, toogee na leen neex di sinabaka def yëf ak melastiko ak nangam. Waa jii ne day roy Sëriñ Muntaxa, xool leen ko bi muy egsi ci anniversaire bi. Yéen a ngi gis, ma taalaat ko ngeen gis. Nee na Sëriñ Muntaxa lay roy. Gone yi ngeen gis ñu topp ci ginnaaw, waa ji nee na Sëriñ Muntaxa lay roy, ñëw ci anniversaire bi. Kii de sa war a jug ci mbiram léegi moom. Loolu man dama ciy interpellé Xuddaamul Xaddim, nañ jug ci lii. Lii buñ ko bàyyee mu jàll, musiba lay am. Dañuy xotti war may li ñu gën a am ñun ci li ñu fonk. Ñaar ñi ngeen gis ñu topp ci ginnaawam, borom mbaxana mi, ci gone yi ne dañuy jàng xasida la bokk. Doomi Abdou Lahad Diouf jàngkat la. Ñoom it ñu war a xoolaat seen taxawaay la. Waaye lii moom phénomène bu menaçant la boo xam ne mi gone Tuubaa yi ñu baree bari dagg nañ jëm ci, te bés buñ ci taxawut, dérive yi ngeen di gis feneen di ngeen ko gis fii. Ni ma ko waxee, góor ñi ñenn ñi foo leen fekk doo leen xàmmee ak jigéen, te lii may wax amu ci benn boo ci xam ne ni mënuma ca joxe firnde. Doo leen xàmmee ak jigéen ngir seeni melokaan ak xeesal bu metti bañ nekk. Ñeneen ñi ne ay jànkat xasida lañ, xeesal bu metti biñ nekkee boo ko tegee nële, ay caaxaan ci la ñuy dox ak di jànguñu, liggéeyuñu, di jël ay way àdduna yi di ko soppi naan moom la ñuy def ay way yoonu murid yi. Sëriñ bi, yoonu murid li fi nekk ci ay air magi jàngkat xasida yi, ñenn ci ñoom seen bàyyi yi liñ créé ci ay air yu ñu mën a jàng xasida, ah nga ba ko fi di jël ay waykat yu bugg maa tudd tur kenn ne loolu ngay way Sëriñ Tuubaa wala doomi Sëriñ Tuubaa. Yooyu nañ ci taxaw mu dakk. Am na ci keneen koo xam ne nee na comédien la ku ñuy wax lëx-lëx, dama koy tudd lëx-lëx, na nekk nit, turam bi rek moo njëkk a ñaaw. Foo ko fekk ci TikTok bi 2 heures du matin, man nag li may wax seen dara rawuma, 2 heures ba 3 heures du matin dama koy connecté wu ci TikTok bi. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, entre parenthèse, dafa mos a dem seetaane ab làmb. Ba mu ñëwee, sëriñam ba ne ko bul demati ca làmb ja seetaane làmb wala sabar la wala xeet yooyu, moo ko nettali. Mu ne ko mën na maa bàyyee dem ca làmb ja seetaane, waaye kon Shu'araa sitt bul ma ko jàngalati, ndax ñoom Imrul Xays mi ngi may jàngal la ma gis feenee liñ may jàngal ku gën a bon. Te nit munoo wax ci loo xamut, moo tax man dara rawuma ci. 2 heures du matin, 3 heures la ñuy connecté wu, muy def ay appel direct ak ay gone yu jigéen di wax wax ju ñàkk fayda, ay kaay ma doxaan laak, kaay ma jël laak, dimbali ma ngir Yàlla ak fan yi jàll. Nee nañ ma daa mujj bàyyi ab liggéeyam ndax ne li muy am ci TikTok mënu ko am feneen. Sëñ bi buy caaxaan aka def yëf na ko jëmale feneen, waaye bu mu ko identifier Touba. Touba gi nga xam ne fi lañ dëkk, kuy wax naan tiktokeur yi Touba yi ñu nekkee fi lu leen neex di caaxaan, wax ju bon ak yeneen yoo xam ne ni mënu su ko wax publiquement. Loolu autorité yi nga xam ne ni ñoom ñoo yor la police religieuse de Touba, te man yaakaar naa Xuddaamal Xadim laa ci gis ci jamono ji, nañ jug ci loolu ak Safinatul Aman, damaa jum ak Safinatul Aman, nañ jug ci loolu. Lii buñ ko bàyyee musiba la. Lii Sëñ Muntaxa bëgg ci gone yi muy université bii muy taxawal, complexe bi laay wax sax, ëpp na université, tàmbalee ko ci suuf ba ci njobaxtan la doctorat fi nit ki am. Bis bu ñuy continuer loolu du sotti, parce que nit lu ko am na benn vidéo boo xam ne ni benn anniversaire, kenn ci ñoom nee na dañu def anniversaire fan yi jàll. Anniversaire taxaw di mayante ay xaalis na bu ko neexee, waaye taxaw naan da ngay fóonante ka akolaatante. Loolu firnde laa ci joxe, mi ngi nii. Lii damaa bëgg ngeen seetaan. Yaa ngi gis, xam nga lii sëriñ bi Ci gone yoo xam ne nee nañ Tuubaa lañ dëkk, di désacraliser nag li ñu gën a fonk ñun murid yi, muy suñu sëriñ bi. Am na ci koo xam ne foo ko fekk, xam nga TikTok la muy def, kaalawu sol bi yéreem bu weex ne Sëriñ Muntaxa lay roy. Anniversaire bii ma leen di wax, nga xam ne góor ñi jigéen ñi dañ cee dajaloo, séparé wuñ niñ ko baaxee xam Tuubaa, toogee na leen neex di sinabaka def yëf ak melastiko ak nangam. Waa jii ne day roy Sëriñ Muntaxa, xool leen ko bi muy egsi ci anniversaire bi. Yéen a ngi gis, ma taalaat ko ngeen gis, nee na Sëriñ Muntaxa lay roy. Gone yi ngeen gis ñu topp ci ginnaawam, waa ji nee na Sëriñ Muntaxa lay roy, ñëw ci anniversaire bi. Kii dee sa war a jóg ci mbiram léegi moom. Loolu man dama ciy interpellé Xuddaamul Xaddim, nañ jug ci lii. Lii buñ ko bàyyee mu jàll, musiba lay am. Dañuy desak, dañuy xotti war may li ñu gën a am ñun ci li ñu fonk. Ñaar ñi ngeen gis ñu topp ci ginnaawam, borom mbaxana mi, ci gone yi ne dañuy jàng xasida la bokk. Doomi Abdou Lahad Diouf jàngkat la. Ñoom it ñu war a xoolaat seen taxawaay la. Waaye lii moom phénomène bu menaçant la boo xam ne mi gone Tuubaa yi ñu baree bari dagg nañ jëm ci. Te bés buñ ci taxawut, dérive yi ngeen di gis feneen di ngeen ko gis fii. Ni ma ko waxee, góor ñi ñenn ñi foo leen fekk doo leen xàmmee ak jigéen. Te lii may wax amu ci benn boo ci xam ne ni mënuma ca joxe firnde. Doo leen xàmmee ak jigéen ngir seeni melokaan ak xeesal bu metti bañ nekk. Ñeneen ñi ne ay jàngkat xasida lañ, xeesal bu metti biñ nekkee boo ko tegee nële, ay caaxaan ci la ñuy dox ak di jànguñu, liggéeyuñu, di jël ay way àdduna yi di ko soppi naan moom la ñuy def ay way yoonu murid yi. Sëriñ bi, yoonu murid li fi nekk ci ay air, magi jàngkat xasida yi, ñenn ci ñoom seen bàyyi yi liñ créé ci ay air yu ñu mën a jàng xasida, ah nga ba ko fi di jël ay waykat yu bugg maa tudd tur kenn ne loolu ngay way Sëriñ Tuubaa wala doomi Sëriñ Tuubaa. Yooyu nañ ci taxaw mu dakk. Am na ci keneen koo xam ne nee na comédien la, ku ñuy wax lëx-lëx, dama koy tudd. Lëx-lëx na nekk nit, turam bi rek moo njëkk a ñaaw. Foo ko fekk ci TikTok bi 2 heures du matin. Man nag li may wax seen dara rawuma. 2 heures ba 3 heures du matin dama koy connecté wu ci TikTok bi. Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu anhu, entre parenthèse, dafa mos a dem seetaane ab làmb. Ba mu ñëwee, sëriñam ba ne ko bul demati ca làmb ja seetaane làmb wala sabar la wala xeet yooyu, moo ko nettali. Mu ne ko mën na maa bàyyee dem ca làmb ja seetaane, waaye kon soxaraaw sitt bul ma ko jàngalati, ndax ñoom Imrul Xays mi ngi may jàngal la ma gis feenee liñ may jàngal ku gën a bon. Te nit munoo wax ci loo xamut. Moo tax man dara rawuma ci. 2 heures du matin, 3 heures la ñuy connecté wu, muy def ay appel direct ak ay gone yu jigéen di wax wax ju ñàkk fayda, ay kaay ma doxaan laak, kaay ma jël laak, dimbali ma ngir Yàlla ak fan yi jàll. Nee nañ ma daa mujj bàyyi ab liggéeyam ndax ne li muy am ci TikTok mënu ko am feneen. Sëñ bi buy caaxaan aka def yëf na ko jëmale feneen, waaye bu mu ko identifier Touba. Touba gi nga xam ne fi lañ dëkk, kuy wax naan tiktokeur yi Touba yi ñu nekkee fi lu leen neex di caaxaan, wax ju bon ak yeneen yoo xam ne ni mënu su ko wax publiquement. Loolu autorité yi nga xam ne ni ñoom ñoo yor la police religieuse de Touba, te man yaakaar naa Xuddaamal Xadim laa ci gis ci jamono ji, nañ jug ci loolu. Ak Safinatul Aman, damaa jum, ak Safinatul Aman, nañ jug ci loolu. Lii buñ ko bàyyee musiba la. Lii Sëñ Muntaxa bëgg ci gone yi muy université bii muy taxawal, complexe bi laay wax sax, ëpp na université, tàmbalee ko ci suuf ba ci njobaxtan la doctorat fi nit ki am. Bis bu ñuy continuer loolu du sotti, parce que nit lu ko.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.